Ak jàmm mbokki internet yi di safo di seetaan Buzz M TV. Mbokki internet yi, mu nekk nouvelle boo xam ne ñi di patriotes yi ak sénégalais yi nga xam ne nag bëgg nañu kii di Cheikh Bara Ndiaye doon ko suivre fële si Walfadjri. Nekk nouvelle bu neex, mu nekk retouram depuis nga xam ne nag daal dinay génn bi ñu ko tëjee ba léegi. Boobu ba léegi nag deful émission, mais bisu tey bi nag def na émission bu am solo, indi ay révélation yu am solo si Madiambal Diagne, kàddu yi nga xam ne nag daal dina koy waxoon moom ak ki nga xam ne rek si Serigne Bass. Moom Cheikh Bara def si révélation yu ama am solo. Mu nekk comme loolu ngeen teewlu jàngat bi ñu siy def rek mooy que ne Cheikh Bara Ndiaye fa mu nekkoon ba léegi ma nga fa. Dafa mel ni moom daal info yi nga xam ne mu ngi koy jot ba léegi dara ump ko si réew mi. Ñu koy ñaanal jàmm, muy gën di génn di def ay révélation. Di leen wax ngeen woy di abonné, di partager vidéo yi, di ko like. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon si beneen vidéo.